Alhamdulillahi wal abdulillah wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi lfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh احضري لنا fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bilzafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci seen dars Muniyatul Murid bu Ibnu Baaba al Alawi. Bi mooy nekk suñu ñetteelu dars. Bi ci jiitu waxoon nañ kan mooy Ibnu Baaba. Bi ci tegu ñu ñëwoon ci bopp muqaddima bi, muy julli si yenent bi ak di wax yenent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kan ci biir yenent yi, Cheikhu Tijaani mooy kan ci biir waliyu yi. Mu wax tamit tariqa Cheikhu Tijaani bi nga xamante ne tariqa la boo xamante ni munqidatun lil jaani, sauvetage la ñeel doomu aadama. Tey ñu war a jëlaat li des pour jeexal muqaddima bi, mooy ouverture bi, ñu mën a dugg ci téere bi incha allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu mottali ko, defal ñu ci fatxu ak tawfiq ci barke rasulillah sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikhu Tijaani, barke mboolem xulafaawu Cheikhu Tijaani. Mu ne: lamma salaktu maslaka taxqiqi fiihi wa asrajtu duja tariqi, sammaytuhu bi munyati lmuridi axidi wirdi cheikhina sadidi. Lawla maxaafati ila tatwili la ji'tu lilmadkuri biddalili, lakinani arju min almuhaymini tashiila sharxi linnidaami xasani, fa inda daa tuqirru biltasdiqi lima dakartu laka biltaxqiqi. Hada maa alcilmi bi anni lastu ahlan lida wa annani istahdaftu, lakinani arju min allatifi xifdi min alxata'i waltasxiifi, wa an yakuna da nnidaamu sababa ila irtiqaa'i darajati nnujaba, wa an yumiitani ala diini nnabi wa xubbi cheikhina alimaami altayibi qutbi alanaami zi tuqaa waljuudi xibbi rasuli sayyidi alwujudi, alayhi azka salawaati rabbi wa alihi shummi dhura walsaxbi, mashtaqa muminun ila taybatihi wa xubbihi wa xubbi ali beytihi. Mu ne: lamma salaktu, ba ma sooboo, maslaka, soobu waayu, at taxqiqi, dëggal, mooy réaliser, fiihi, ci sama mbébét boobu ci liggéey bi, ba ma sooboo ci liggéey bi, wa asrajtu, ma leeral, ma traversé duja tariqi, lëndamaay ak yoon bi, ba ma sooboo ci soobu waayu motal li ma bëgg a liggéey, naka noonu tamit ma leeral li nga xam ne moom moo lëndëm ci yoon bi yépp. Mu ne ba ma defee loolu ba pare rek, sammaytuhu, ci laa tuddee téere bii nii, bi munyatil muridi, mooy jotak aajoy murid bi, wala munyatul murid mooy sàkku teefu murid bi. Ba tey benn la. Mu ne murid bi mooy kan? Mooy aaxidi, mooy ki jàpp wirdi cheikhina, su wirdu suñu sëriñ bii nii, assadidi, ki nga xam ne moom mooy ki jub. Assadid mooy ki nga xamante ne tamit mooy ki sang bi. Imma assadid day nekk sifa ci wird bi, wala mu nekk sifa ci cheikhina, waaye ala kullin mun na nekk sifa tamit ci ñoom ñaar ñëpp. Mooy wird bi assadid wird bu màgg la, wird bi sang la. Cheikhina tamit, suñu sëriñ bi di Cheikhu Tijaani, moom itam sang la. Mu ne lawlaa maxaafati, su du woon ne damaa ragal, ila tatwili, ci guddal. Loolu Baay Ñas waxoon na ko ci Ruuxul Adab ba muy jeexal. Mu ne bu dut woon ne damay bañ a guddal ndax gàttañ lu ñoñ jamono, kon dina gën a bëri li mu bind ni. Mu ne lawlaa maxaafati, su dul woon sama ragal, ila tatwili, ci guddal, kon la jitu, dinaa la indil, bi dalili, ay dalil ñeel lan, almazkuuri, li ma tudd. Li ma tudd depuis ba ma tàmbalee téere bi ba fii may wax nii, kane yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy sangu yenent yi, Cheikhu Tijaani moom mooy sangu waliyu yi, wirdam wii nii wirdu la, sauvetage la boo xamante ni pour sauver jaam yi la ak yi ni mel. Kon bu ci nekk de dinaa la ci indil dalil. Mu ni laakin ne ni, waaye li am mooy, arju, maa ngi njortu, minal muhaymini, ci Yàlla mi nga xamante ni moom mooy yembal, tashiila sharxin, mu yombalal ma sharx boo xamante ni lin nidaami, dina ñeel way wii ni. Xasanin nag, xasanin boobu noonu ci sharx la lañ koy idaafa, mooy tashiila sharxin xasanin lin nidaami, parce que mënul nekk mudaafu an nidaam ndax dafa ñëw ci maarifa. Mu ne laakin na ni li am, arju mooy njort naa, minal muhaymini, bàyyee ko ci Yàlla, Tashiila yewenal sharxin mooy sharxa xasanin bu rafet lin nidaami ñeel way wi nii nga xam ne ràbb naa ko. Loolu li muy wax ni moo ngi lay wane ne xamoon na ne téereem bi dinañ ko sharxa, ndax solo gi ci nekk nit ñi duñ ko bàyyee noonu. Moo tax ba ñuy tàmbali téere bi limoon nañ ci ñeenti sharxa yoo xamante ne sharxa nañ ko. Bi ci gën a rëy mooy Bughyatul Mustafid. Mu ne tashiila njortu naa ci Yàlla, tashiila yewenal sharxin sharxa xasanin bu rafet lin nidaami ñeel way wii nii. Mu ne fa inda daa, bu loolu amee mooy sharxa bi, kon tuqirru dana dëggal bi tasdiqi ci dëgg lima zakartu li ma wax nii. Bu fekkee sharxa bi ñëw na rek dina la leeral li ma waxoon ni yépp ne la dëgg la. Mu ne bu boobaa dina dëggu li ma zakartu li ma tudd laka ñeel la bi taxqiqi ci dëgg-dëgg. Maanaam fa inda za, jamono bi nga xamante ni sharxa am na, tuqirru dana dëggu bi tasdiqi ci lu leer ci lu wér li ma zakartu li ma tudd laka ñeel la, li ma la tuddal nii, bu boobaa dina ci leer bi taxqiqi ci dëggal de. Mu ne haada lii ma al ilmi ànd ak xam-xam, ànd ak xam ni bi an nii naka man lastu ahlan nekkuma dee ku yeyoo lisa ci lii ni, nekkuma ku yeyoo wax ji, nekkuma ku yeyoo tamit liggéey bu mat bi. Waaye wa inna nii li am mooy man istahdaftu dama njortu loolu ci Yàlla rek, dama def sànni boo xamante ni gañ perte la, Yàlla defal ma tawfiq ma am ko. Xam nga Baye Ñas radiyallahu anhu wax na mu ne maa kuntu ahlan wa hum ra'awni ahlan li dalika fa sirtu ahla. Maqaama bu mu mënti nekk rek, nit ki bu moytuwul di ko sàkku rek, liñ koy fayee mooy ñu xañ ko ko. Moo tax jaam bi na nekk jaamu Yàlla rek, bu mu soxla benn martaba, bu mu soxla benn maqaama, moom na soxla woo nekk jaam rek. Jaam bi nag Yàlla moo koy xool mu neex ko, mu yëkkati ko ci martaba bu ko neex. Yàlla moom mooy ki nga xamante ni yu'til mulka, mu'til mulka man tasha, moom mooy jox nguur ku ko neex, moom mooy yëkkati ku ko neex. Waaw, tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, moom mooy yëkkati ku ko neex di doyadal ku ko neex. Bu boobaa yow def ko muy sa buur rek, nga bañ a bëgg dara. Baye Ñas radiyallahu anhu ba tey wax na ne xaalam daf kaa laaj ne ko yow lan nga bëgg? Mu ne ko laa uridu, walaw kuntu uridu la aradtu an laa uridu, fa maa yuridu l muridu fa dalika alladi uridu. Mu ne ko man bëgg ma de, bëgguma. Su ma demoon it bay bëgg, li may bëgg mooy ñàkk bëgg. Mu ne li Yàlla miy murid bëgg rek loolu laa bëgg. Loolu mooy tawfiq, Yàlla nañ ko Yàlla may bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne laakin na ni waaye man arju njort naa min al latifi ci Yàlla xifdi mu wattuma min al xata'i ci ay njuumte wa tasxiifi ak ba tey yàq-yàq mooy wëlbati ay maana. Maanaam moom ba mu xamee ne wala ba mu waxee ne moom yeyoowul lii, du wut ne daf kaa mérité, du wut ne xam-xam bu mu gis ne dakaa matale moo tax muy wax lii, waaye daf di koo xamante ne dafa wekk ay mbiram ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne njort naa nag ci Yàlla miy latif mi nga xam ne mooy kiy yewenal, xifdi ne dina ma sàmm min al xata'i ci ay njuumte wa tasxiifi ak wëlbati. Mu ne wa an yakuna te dana nekk dan nidaamu way bi sababan mu nekk sabab ila irtiqaa'i ñeel yéeg ñeel kawe, ila irtiqaa'i ñeel yéeg ci darajaati an nujaba mooy darajaay nujaba yi. Nujaba ay qualification la yoo xamante ne dañ koy qualifier yenn ci nitu Yàlla yi. Dafa am ay aqtaab, am ay axwaas, am ay mafatix, am ay budala, am ay awtaad, naka noonu la amee ay nujabaaw. Yàlla dafa yor benn gouvernement boo xamante ni comme ñun ni ñu amee ay préfet, sous préfet, gouverneur, député, ministre, noonu la tamit Yàlla amee ay gouvernement ci biir jaamam yi. Moo tax mu ne lii nii njort naa woy wi mu nekk sabab boo xamante ne dina doon yëkkatiku ñeel mboolem nit jëm ci nujabaa yi. Boo xoolee ci bayti bii nii gisoo ci lu lay wan ne moom boppam lay ñaanal, ànd ak ni laaf na ci boppam, waaye li dakaa itlaaqal. Waaye bi ci suuf boo demee rek da ngay gis mu ne la wa an yumiita nii, waxul wa an yumiita naa, waaye mu rey ma. Donc ki koy jàng tamit na jàpp ne moom mooy jàng rek, mu ñaanaale, mu nekkaale ñaan, mooy wa an yumiita nii mu rayaale ma ala diini nabi, fekk maa ngi ci diine yenent bi. Boo xoolee bayt bi ci kaw dafa mel ni d'une part mu ngi lay xamal ne man ci nujabaa yi laa bokk de, waaye nag maa ngi ñaan Yàlla ci bokk gi ma bokk ci ñoom, Yàlla na ma rey ci xaal boobu. Mu ne wa an yumiita nii, Yàlla na ma faat Ala diini nabi, fekk maa ngi ci diine yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla wax na ci Alquran: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Du boobu laa bëgg a indi. Fi mu wax naan: wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu dut ne yéen ay jullit ngeen. Mu ne waan yu miitani, mu faat ma, ala diini nabi, fekk maa ngi nekk ci lislaam, wa xubbi cheikhina, ànd ak ne maa ngi bëgg sama sëriñ, al imaami, kii njiit, al tayibi, ki sell, muy Cheikhu Tijaani radiallahu anhu. Amin, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu ne kooku mooy qutbil anaami, nga xam ne moom mooy qutbu mbindeef bi yépp. Waa qutbul awliyaa yi lu ñu xam la, waaye fa mu nekkee qutbul awliyaa yi rek nekk na fa qutbul anaami, ndax al awliyaaw xaasatun min al aam, ñoom dañ leen a jagleel ci biir mbooleem jullit ñi, mbooleem doomu aadama yi. Kon ku nekk seen njiit rek, amul sikk ne yaa jiite ñëpp. Mu ne qutbil anaami moom mooy qutbu mbindeef bi, zittuqaa, boroom ak ragal Yàlla, wal juudi, ak tabe, ki nga xamante ni xibbi mooy soppe ar rasuli, yenent bi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidil wujudi, kadi sangu mbindeef yi. Xam nga boo xoolee fii nii, wax na leen Cheikhu Tijaani mooy qutbil anaami, moom mooy qutbu mbindeef yi. Fii nii mu ne yenent bi mooy sayyidul wujudi, te xam nga ne fi yenent bi bu nekkee sayyidul wujud rek, Cheikhu Tijaani dugg na ci wujud. Waaye bu Cheikhu Tijaani nekkee qutbil anaami rek, yenent bi dugg na ci anaam. Waaye loolu noonu tëbbak wilaayatu la ak tëbbak nubuwatu bokkuñu. Cheikhu Tijaani fi ñi mu jiite mooy mboolem kuy naan ci géej ak wilaayatu, Cheikhu Tijaani moo lay nandal. Waaye képp kuy naan ci nubuwatu ak yeneeni maqaama yi nga xamante ni dafa ñeel a yenent yi ak ñi Yàlla solal, ñooñu yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy nandal. Yu mel nii moo tax mu ni bu sharxa bi ñëwee dana gën a mën a yaatal loolu. Mu ni alayhi, na nekk ci moom, azka salawaatin, gën jaa tedd ci julli, ar rabbi, suñu borom. Maanaam azka salawaati rabbi alayhi, gën jaa sell ci julleeg borom bi, julleeg Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na nekk ci yenentu boobu, wa alihi, ak waa këram, chummi zura, ñooñ ak kawe, ñi nga xam ne dañoo kawe ba egg ci azura. Zura mooy njolloxton, maanaam kawe nañ ba egg ci njolloxton bi. Naka noonu Yàlla na Yàlla julli wa sax bi ci saxaaba yi. Mashtaaqa, jamono bu nammee, muminun, jullit, ila taybatihi, jëm ci madinaam ba, madina yenent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla julli ci moom. Naka noonu wa xubbihi, ak mbëggeelam. Fi ak jaam bi tamit moo ngi fi ak jullit bi moo ngi namm mbëggeel yenent bi sallallahu alayhi wasallam, wa xubbi aali baytihi, naka noonu tamit mu ngi bëgg waa kër yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bëgg waa kër yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk farata ci jullit. Yàlla wax na ci Alquran: qul laa asalukum alayhi ajra illa al mawaddata fi l qurba. Yenent bi, yow waxal jullit ni ne man laajuma leen benn payoor lu dut ñu bëggal ma ahlul bayt. Al qurba mooy waa kër yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku ma bëgg na bëgg ahlul bayt, ak yeneen i wasiya yoo xam ne yenent bi def na ko ci shurafa yi. Donc bëgg leen ci jaamu Yàlla bu kawe la bokk. Yàlla nañu ko Yàlla may bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.